Tasnim Online moo leen di may jotaayu koor.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Ñu ngi dellusiwaat ci jotaayu koor yi nga xam ne ñu ngi koy am ci ngoonu koor gu jot ci Dégg Diine, di àggale xadis biñ commencé woon, muy xadis Abdullah ibn Abbas. Moom lañ tàmbale woon, bi ko yonent bi alayhi salatu wasallam di dénk ay kàddu, dénk ko ay kàddu yu màgg lool. Mi ngi ñu ngi àggoon ci fi mu koy waxee na ko: waalam anna al ummata law ijtamaat ala an yanfauka bi cheyin lam yanfauka illa bi cheyin qad katabahu llahu lak. Mu ne ko: waalam, na nga xam, law anna al ummata, mboolem doomu aadama yi, bu fekkonte ni law ijtamaat, dañoo dajaloo, mboolem doomu aadama yi la ko wax, doomu aadama yépp bu ñu dajowoo la dajaloo woon, ala an yanfauka bi cheyin, dajaloo ci kaw bëgg laa jariñ ci mbir, ne dafa am mbir boo xam ne dañ la ko bëgg a defal, dimbalee la ko. Daf ko bëgg a jox preuve ci lim ko waxoon ne ko booy ñaan, ñaanal Yàlla, booy dimbaliku, dimbalikool Yàlla, ndax Yàlla mooy ki yor lor, Yàlla mooy ki yor njariñ. Lu Yàlla nammul nga am ko, kenn mënul tax nga am ko. Lu Yàlla namm mu dal la, kenn mënul tax ba du la dal. Léegi mu ne ko bu fekkonte ni nit ñépp dañoo dajaloo bëggoon laa dimbali ci mbir, duñ la mën a dimbali ci lu dul loo xamante ni Yàlla bindaloon na la ko. Yàlla bindaloon na ko mooy suñu Borom subhanahu wa taala dogal na ci yow li nga xamante ni yépp dina la ko wërsëgal, li nga xam ne yépp dina la dikkal ci wërsëgam, ci mbaax moo xam ni ak njariñ loo xam ne dina la dikkal. Lu ci nekk Yàlla xam na ko ba bind ko. Li nattu yi dal ci jaam beeg lépp tamit Yàlla bind na ko, te loolu mooy ndogal yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala bind na ko, ndogal yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dogal na ko ci jaam ñi. Te loolu dafa jiitu suñu ko am, ndax moom la waxoon ne: ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allahi yasir. Amul benn mbir buy dal ci kaw suuf wala mu dal ci suñuy jëmm lu dul ne fekkoon na Yàlla bindoon na ko ci ab téere laata muy sàkk àdduna bi, laata muy sàkk kaw suuf, wala laata mbir mooma di am, fekkoon na Yàlla bindoon na ko ci lu jiitu, ndax xam-xamu Yàlla dafa jiitu xew-xew yi. Loolu yonent bi alayhi salaam wax ko ci xadis ne: inna Allaha kataba maqaadira kulli shay wala maqaadira alxalaa'iqi qabla an yaxluqa alsamawati wal ard bi 50,000 sana. 70,000 ans, muy 70,000 at laata Yàlla di sàkk mbindeef yi, Yàlla subhanahu wa taala bindoon na lépp loo xam ne dina xew ba keroog àdduna du fi jóge. Loolu xam-xamu Yàlla la, kàttanu Yàlla la boo xam ne dafa cerne, dafa peeg lépp lu am. Wa anna Allaha qad axaata bi kulli shay'in ilma. Yàlla dafa peeg lépp lu am ci xam-xamam, amul lu génn xam-xamu Yàlla. Léegi kon bu fekkente ne Yàlla bind na loolu ci lawxul mahfuz ci lu jiitu, nit ki xam loolu, kon buy dimbalikoo Yàlla la war a dimbalikoo, ndax war na xam ni kenn mënu koo mënal njariñ loo xam ni Yàlla bindu ko woon. Kon da ngay sàkku ut wërsëg woowu ci anam bu baax, ndax Yàlla pare na ci. Moo tax yonent bi alayhi salatu wasalam waxoon ne: ittaqu llaha wa ajmilu fi talab wala yaxmilannakum istibtaau rizqi ala an tatlubuhu bilxaram fa inna Allaha la yunaal fa inna ma inda Allahi la yunaalu bilxaram. Yonent bi alayhi salatu wasalam waxoon ne na ngeen ragal Yàlla te ngeen rafetal ci ne ngeen di fàggoo seen wërsëg, ndax li nekk fa Yàlla kenn du ko fàggoo ci lu xaram, maanaam def lu xaram du ma la koy may. Moo tax kon bu fekkee da ngay dimbali ko, dimbalikool Yàlla, ndax bu ñépp dajaloo woon bëgg laa dimbali ci loo xam ne Yàlla àndu ci, Yàlla bindu ko, loolu kenn mënul tax ba mu am. Dajaloo nañ pour xettali nit, dajaloo nañ pour dimbali nit, yépp moyens yu ñu bëgg a def ñu def ko, taxul ñu mënal ko dara. Moo tax kon loolu bu fekkee pas-pas la bu jiitu ci doomu aadama, dina xam ne leneen lu mu mën a def rek day sabablu, waaye li jiitu mi ngi ci loxo Yàlla. Kon moom day sabablu. Loolu nag mooy indi ci xolu doomu aadama benn féex, ndax bu fekkee jullit bi ngëm googu dafa nekk ci moom, day am raaxatu nafs, am inshiraaxu sadr, mooy day féex, xolam dafay féex, ndax wéeru bi mu wéeru ci Yàlla.
Ak delloo bi mu delloo mbiram ci Yàlla, dina xam ne li muy def ay sabab la yu muy sabablu, mais nekkul ne résultat bi ci kaw sabab yi la tegu. Alors que ki nga xam ne gëmul loolu, moom loolu nekk ci ginnaaw sabab, moom ci sabab bi rek la sukkandiku. Kooku mooy le matérialiste bi nga xam ne moom ci sabab yi rek la sukkandiku. Jàpp na ni 1 plus 1 égale 2 la, loolu la mbir mi war a doxee. Bu defee 1 plus 1 mu nekk 0, àddunaam yàqu, àddunaam tukki. Mu jàpp ne mbir mi jaarul ci yoon, dafa waroon am résultat bi nga xam ne moom la doon xaar, ndax pour moom mbir. Moo tax yonente bi alayhi salatu wasallam waxoon ne: ajaban li amril mu'min, fa inna amrahu kullahu xayr, in asaabathu sarraa'u fa shakara fa kaanat xayran lah, wa in asaabathu darraa'u fa sabara fa kaanat xayran lah. Mu ne mbiru jullit, mbiru ku gëm Yàlla lu yéeme la, te dafa waxoon ne walaysa dalika illa lil mu'min, te loolu ku gëm Yàlla rek moo ko am, keneen ku dul ku gëm Yàlla amul loolu. Mu ne mbiram lépp yiw la, ndax bu ko lu neex dalee mu sant Yàlla, mu nekk yiw ci moom. Bu ko lu metti dalee mu muñ, muñ gi mooy mu fas xolam gëm ne Yàlla moo ko teg lii wala Yàlla moo ko xañ lii. Bu ko defee loolu tamit walbatiku nekkaat yiw ñeel ko. Kon bu fekkonte ni ñëpp dañoo dajaloo ngir ne dañ lay jariñ ci dara, duñ la mën a jariñ ci lu dul loo xam ne Yàlla bindoon na ko ba pare. Walaw annahum ijtamau ala an yadurruka bi cheyin lam yadurruka illa bi cheyin qad katabahu Allahu alayk. Ñoom ñëpp buñ dajaloo woon tamit ne dañ lay lor ci dara, duñ la mën a lor lu dul ci loo xam ne fekkoon na Yàlla bind ko. Mooy ne kon njariñ ak loraange ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala la nekk xaqiqatan, ndax yeneen yi ci des yépp ay sabab la, dañuy sabablu. Naam, nit mën na la lor, waaye day fekk ne loolu lu Yàlla namoon la, lu Yàlla bindoon la, Yàlla xamoon na ne loolu dina am. Kon bu fekkente ni nit ki xam na loolu, dafay lonk xolam ci Yàlla, du ko tere sabablu, du ko tere def ay effort, du ko tere par exemple solliciter ay mbokk jullitam, ànd ak ñoom liggéey ci dara, ndax wakkirlu ak sabablu ñoo ànd. Te loolu mooy xadiisu Umar ibn al-Xattaab bi yonent bi alayhi salaam wax ne: law tawakkaltum ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr yaxdu ximaasan wa yaruuxu bitaanan. Xadis boobu dinañ ci ñëw insha allahu taala. Yonent bi alayhi salaam ne bu ngeen doon wakkirlu ci Yàlla ni ngeen war a wakkirloo ci moom, dina leen wërsëgal ni muy wërsëgalee picc. Dafay xëy xiif, dem uti julum lekk, bu delsiwaatee biiram fees dell. Kon wakkirlu bi yonent bi alayhi salaam daf ko tekki ne du ko teree jóg ci tàgg mi dem uti ji lu mu lekk. Kon dafay ànd ak sabablu, ndax Yàlla noonu la bindee doomu aadama, Yàlla noonu la bindee àdduna, lu mel noonu la fi Yàlla teg. Loolu mooy règle yi ñu war a suivre, kenn mënu koo xotti. Gis nga suñu ndey Maryam bi ko suñu borom subhanahu wa taala yabalee ci moom malaaka bi, mu jox ko doom joo xam ni jaarul ci sëy, mu ëmb ko. Loolu nekk miracle bu rëy rëy, nekk mbir mu rëy rëy. Yàlla mi ko defal loolu, nga xam ne doom ji ëmb na ko te jaarul ci sabab yi doom di jaar. Ba mu demee ba bëgg lu mu lekk, Yàlla mënoon na jël tàndarma ju nekk ci palaat mu ñëw tegu ci kanamam, waaye Yàlla subhanahu wa taala dafa def tàndarma ji nekkoon ci fa mu nekk, ndox daal di ñëw jaar ci suufu tàndarma ja, tàndarma ji daal di meññ ay tàndarma. Malaaka bi woo ko ne ko: wa huzzi ilayki bi jiz'i naxlati tusaaqit alayki rutaban janiya fa kuli washrabi wa qarri ayna. Wa huzzi la ko wax, daf na ko tàndarma ji am na ay tàndarma, yëngal ko, boo ko yëngalee ay tàndarma dina wadd, bu ko defee nga jël ko nga lekk te nga seral sa xol, dalal sa xel, naanal ci ndox mi, bëtu ndox bi nekk ci suufu tàndarma ji, lekkal ci fruits yi te nga dalal sa xel. Léegi loolu liñ ciy jàngee bokk na ci mooy Yàlla daf ñëw bind ak sabablu. Mooy na kon gëm googu nit ki di gëm ne njariñ ci loxoy borom bi la nekk, lor ci loxoy borom bi la nekk, du ko teree sabablu ci xëccal boppam njariñ, ci jaar ci yoon wi mu war a jaar, yoon wu normal bi mu war a jaar, bañ koo jaaree fu xaram, bañ koo jaaree ci lu Yàlla tere. Waaye tamit sabablu ci moytandiku lor ak lépp loo xam ne loraange lay jur, ci jaare ko tamit ci yoon yi dagan, yoon yi nga xam ne yoon yu normal la, bañ a jëfandikoo ay yoon yoo xamante ni day nekk di def bokkaale, di ñaan keneen ku dul Yàlla, di woo keneen ku dul Yàlla, wala di jëfandikoo ay xam-xam yu ñuul, di jëfandikoo ay njabar ak la ci aju. Ñenn ñi boo waxee ñu naan la dañuy aar seen bopp, loruñu kenn, te xamuñ ne jëmmi jëfandikoo xam-xam bu ñuul boobu, xam-xamu njabar boobu ci boppam dafa xaraam ci lislaam, day yàq diine.
Mooy lii may seytaane yi buntu ci nit ki, mu dugal seytaane yi ci biir këram, dugal leen ci biir njabootam. Liñ lay yàqal ak fitna yiñ lay jural kenn xamul nu mu toll. Bu dul woon dara lu dul njabar gi, bokkaale bi ci nekk ak tiit gi ñuy tiitloo nit ki. Foo fekk kuy jëfandikoo yu mel noonu du wóolu Yàlla, du wóolu Yàlla. Ndax wakkirlu ak am kóolute ci Yàlla mënta ànd ak dugg ci bunt boobu. Ndax ñoom boo duggee ci seen bunt boobu, bokk na ci liñ lay gën a piéger jàpp la mooy ragal loola. Buñ la ragal loowee ba tiit loola nag, wan la ne la ñoom ñooy say xettal yi, ñoom ñooy ñi lay dimbali. Mënoo am feneen foo jëm ba mucc ci lii nga xam ni ñu ngi koy prédire ci sa avenir ku dul ñoom. Ñoom ñoo la mën a wax yoon bi nga mën a jaar ba mucc ci sa lii nga bëgg nii. Boo ko bëggee, ñoom ñoo la mën a fexe nga jot ci. Léegi nag yooyu nga xamante ni nit ki da ciy dugg, ñu koy wax ay mbir, muy gis muy am ay mbir di tombe, loolu nag seytaane di ko ci gën a piéger, di ko gën a lëmës ak di ko laxas ci mbir yoo xam ne dina dem a dem ba àgg foo xam ni dañ koy jekku complètement, yàqal ko diineem, yàqal ko àddunaam. Nasalullah salaamata al afiya. Kon bu nit ki gëmee ñaar yooyu, loolu dina ko defal daluk xol ak kóolute gu muy am ci Yàlla, ak nekk koo xam ne kuy wéetal Yàlla lay doon, di ko màggal subhanahu wa taala, ba du jël yaakaaram di ko wéer ci mbindeef. Yaakaaram ci Yàlla la koy wéer, Yàlla lay doyloo. Mu daal di koy wax ne ko benn mbir bu am solo boo xam ne bu nit war a xam la, mooy rufiat al aqlaam wa jaffati suxuf, mooy xalima yi nga xam ne ñoo doon bind ndogal yi teggeeku na, amul luy bindati. Wa jaffati suxuf, këyit ya nga xamante ne ci lañ ko doon bind, page yi nga xam ne ci lañ ko doon bind, lañ ca bindoon wow na, kenn mënatu koo changer. Te loolu mooy li Yàlla wax ne inna dalika fi kitaab. Loolu Yàlla dogal ci jaam ñi yépp bind na ko ci téere. Yonent bi alayhi salatu wasallam wax ne awalu ma xalaqa allahu alqalam, qaala lahu uktub, qaala ma aktub ya rab, qaala uktub ma huwa kainun ila qiyaami saa. Yàlla lim njëkk a bind mooy xalima. Xalima gi Yàlla ne ko bindal, mu ne ko lu may bind yow sama borom? Mu ne ko bindal lépp lu fiy xew di am ci jamono ji ba keroog bi su penc di taxaw. Mu bind lépp, mu nekk ci ab téere boo xam ne ma nga ca kaw arsh. Téere boobu lañ tuddee lawxul mahfuz, Yàlla rek moo xam li ci nekk. Ci la ndogal yi di jóge di wàcc di ñëw ci malaaka yi. Yàlla mi ngi koy wàcc ci ñoom ci guddi Laylatul Qadr gu nekk. Moo tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr, mooy guddik ndogal yi. Mu ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin xakim amran min indina inna kunna mursilin. Suñu boroom subhanahu wa taala nee na guddi googu ci lay tàqale mbir yépp. Fiha yufraqu kullu amrin xakim, bépp mbir yi nga xamante ne bii xakim bi maana maxkum, fail bi maana mafuul, mbir yi nga xam ne Yàlla dogal na ko ci jaam ñi, guddi googu lañ koy génne lépp, ñu jox ko ñi nga xamante ni ci seeni loxo la war a jaar ci malaaka yi, daldi wàcc ci suuf. Bu ko defee loolu nekk ci seeni loxo, ne ndogalu at mi yépp, kenn ku ci nekk ci jaam ñi ak ci xew-xew yi fi xew, Yàlla bindoon na ko, xam ko. Malaaka yi xamuñu ko, waaye Yàlla xamoon na ko, Yàlla jox leen ko. Loola moom Yàlla lu ko ci soob ci loolu mu leen jox mën na koo soppi, waaye soppi googu dafay delluwaat ci ummul kitaab, mooy yamxu llahu ma yashaau wa yuthbit wala wa yuthabbit wa indahu ummul kitaab. Loola mu leen jox moom Yàlla moo ciy soppi lu ko neex, ci lu muy soppil jaam bi ci mbiram, ci lu mu joxoon malaaka yi. Waaye li muy soppi ci seeni loxo la yem, waaye la nekk ca ummul kitaab, ca téere ba, ca ndeyu téere yi di allawxul mahfuz, loolu du soppeeku. Loolu la yonent bi alayhi salatu wasallam wax ne rufiat al aqlaam wa jaffati suxuf. Li Yàlla bind, bind na ko ba noppi. Kon loolu bu fekkente ne jaam bi xam na ko, gëm ko, muy ndogal yooyu Yàlla dogal ci moom, dina tax mu gën a wakkiirlu ci Yàlla. Du ko tere di góorgóorlu, di sabablu, ndax loolu la ko Yàlla sant ci moom li ko concerné en tant que mbindeef, en tant que jaam boo xam ne xamul ëllëgam, xamul lu muy am ak lu mu dul am, xamul lu koy dal ak lu ko dul dal. Dafay góorgóorlu ci di xëcc ay njariñ, di góorgóorlu ci di fekk ak di dàq ay lor kéemtalaay kàttanam, te jaare ko fi nga xam ne foofu la ko Yàlla sant. Lu mu gis ci loolu mu delloo ko ci Yàlla. Loolu la yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon ne al muminu al qawi xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumini al daif wa fi kullin xayr. Ihris ala ma yanfauk, istain billahi wala taajaz, fa in asaabaka shay'un fa qul qaddara allahu ma shaa faal, Fa in asaabaka shay'un fala taqul law anni faaltu kaana kada wa kada, walakin qul qaddara Allahu ma shaa faal, fa inna law taftaxu amala shaytaan. Dafa wax ne jullit bu gëm Yàlla, ngëm Yàlla gu dëgër moo gënal Yàlla koo xamante ni ngëm Yàlla am taxu koo dëgër, donte ñoom ñépp yiw mi ngi ci ñoom ndax gëm nañ Yàlla. Mu daal di wax ne na nga xër ci loolu amal njariñ, nga dimbali koo Yàlla te bañ a xàddi, bañ a découragé naan lii mënuma ko, laa mënuma ko, mais dimbalikool Yàlla. Wastain billahi wala istain billah wala taajaz, dimbalikool Yàlla te bul xàddi. Al ajz foofu tekkiwul tële, waaye li muy tekki mooy xàddi, mooy tële goo xam ne du tëleeg yaram mais tëleeg xol la. Tëleeg xol mooy jàpp ne mënuloo, jàpp ne lii duma ci mën a jéemal rek nga def te nga bàyyeeg sa bopp Yàlla. Léegi nag boo demee ba résultat yi ñëw dara dal la lu bokkul ak li nga doon séentu, bul fi nekk naan su ma defoon lii, su ma defoon laa di dugg. Nee na loolu boo ko tijjee da ngay may seytaane ci sa bopp yoon. Na nga wax ne Yàlla subhanahu wa taala lii la dogal te moom mooy def li ko soob. Yàlla lii la dogal te mooy def li ko soob. Loolu kon da ngay gis ne dina teggil nit ki lu baree bari bari ci ay rëccoog ci wàllu mbiram li weesu ak li nga xamante ni mooy tiit ci li nga xam ne mooy ñëw ci mbiram. Moo tax fale bi mu waxee ci aaya bi ne maa asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabra'aha inna dhalika fi kitaab inna dhalika ala Allah yasir. Daf cee teg ne li likay laa tasaw ala ma faatakum. Daf cee teg ne loolu Yàlla xamal leen ci li nga xamante ni bind na ko ci mbir yi xew ba noppi. Bu ngeen ko xamee lim leen di jëriñ, li kay laa tasaw ala ma faatakum. Bu ko defee dina tax nit ki bañ di am naqar ak réccu ak regret ci loo xamante ni bi weesu na, lu mu ñàkk am wala lu ko neexul, lu ko dal wala yu mel noonu, nekk ci di am benn regret bi. Matérialiste bi nga xam ne gëmul Yàlla, moom loolu moo koy yàqal àddunam. Benn affaire bu ndaw, benn grain de sel bu ndaw bu indi dysfonctionnement ci mbiram, àddunaam yàqu, ndax gëmul Yàlla, gëmul ndogal. Day jàpp ne li dal na ko alors que waru ko woon dal. Léegi muy victimiser wu nag, loolu nekk naqaru xol bu metti ci moom. Lu tax lii dal ma, lu tax lii demee nii, lu tax du mën a comprendre lu tax, parce que mbir bu la dalee nga xam li tax mu dal la, li nekk ci ginnaaw, compréhension boobu nga ci am dina tax nga gën koo mën a dékku. Waaye tamit wala tafraxu bi ma ataakum, li leen Yàlla jox ci li ngeen di am ci ay succès ak yooyu, ngeen bañ cee bew, bañ a naagu. Loolu tamit ba léegi mooy di différence su jullit bi gëm Yàlla ak matérialiste bi nga xam ne moom dafa jàpp ne ay succès am lu mu mérité la, dafa muus, dafa yeewu, dafa mën a liggéey, dafa mën lii, moom moo gën a xereñ ñeneen ñi ci des. Bu amee alalam da ngay gis alal ji puukare la, lépp puukare la, ndax bàyyiwul xel ne Yàlla moo ko ko jox. Xëy na am na ku ko gënoon a mën a liggéey, am na ku ko gën a mën a nekk tacticien wala yu mel noonu, te taxul kooku am li mu am. Kon bu delloowee lii ci ne ngëneel la ku ko Yàlla jox, dina tax nga gis mu nekk nit ku wàcce boppam, nit ku am humilité. Loolu kon moo tax kon ngëm-ngëm boobu ak pas-pas boobu nekk lu am solo lool ci jullit bi, ndax non seulement daf koy dalal, nekk lu ubbi xolam, lu dalal bakkanam, dalal xolam ci àddunaam, waaye tamit dafa am lu bari lu muy def ci moom ci dal ak sérénité bu muy am ci ay mbiram. Beneen bi ci des mooy ndimbalu Yàlla bi muy jural jullit bi ak tawxiid bi nga xam ne jullit bi dina ko am ci nekk ku wakkirlu ci Yàlla, ku doyloo Yàlla subhanahu wa taala, ku wóolu Yàlla. Moo tax kon dénkaane yooyu yonent bi alayhi salaam dénk Abdullah Ibn Abbas, ay kàddu yu rëy la, kalimaat la ko wax, ay kàddu yu rëy rëy la yu jara bàyyi xel. Yàlla nañ Yàlla defal ñu mën a sàmmonte ak moom ba mu indil ñu ak dal ci suñu dund. Foofu la ñuy taxawee ba beneen jotaay insha Allah. Wallahu aalam wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tasnim Online moo leen doon may jotaayu koor.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk.
Ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.